Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Kon nag xam naa maa ngi jëm ci jëwriñ ñi nga xam ne moom moo jiite wàllu communication bi, feggoog Serigne Afe Combaan. Waaw, xam naa su ma agsee nag fekk Serigne Afe taxaw ak Serigne Cheikh Mbacke Kane, Serigne Afe laa jox ma daal di ubbi ndax moom mooy suñu jëwriñ ci lépp. Serigne Afe, kon bisimilah.
Waaw, kooku dafa mel ni sëñ Talla. Mbokk yi, tey jii maa ngi janoog ki nga xamante ne mooy suñu directeur, mooy suñu président, mooy suñu jëwriñ, mooy jiite rédaction en chef bi nga xamante ni mooy wàllu communication bi, muy Khelcom TV, Serigne Cheikh Mbacke Kane. Am na nag fu mu jaar ci ay barab yu fasantikoo, sëñ Talla, yoo xamante ni dañuy jékki-jékki mën nañu semaine bi am nañu barab sàngam, am nañu barab sàngam, ndax télévision lay doon, ndax rajo lay doon, sur internet, yan ak yan la, lépp danañu ko leeral, ndax ñu ñëpp dañ leen war a gërëm, sant leen ci li nga xam ne communication bi def nañ ko, waaye lépp moom moo ko dox. Wax dëgg yàlla, ñu ànd koog moom ak équipe bi nga xam ne mooy Khelcom TV. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo directeur, boo defee ni sa loxo rek damay kontaan. Borom rek neex.
Salaamaaleykum, ñoo ngi ziar mbokki jullit yi, rawat na mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ngi ñuy teewlu ak fépp fu ñu nekk ci àdduna bi. Di jiital ci nuyoo ak ziar yi Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo fi toogee xalifab sëriñ bi, suñ borom bàyyi ko fi te sàmm ko te aar ko te may ko wér ci barkeb Sëriñ Saliou. Di ziar suñu buntu ci kër Cheikhul Khadim muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou, di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko kattan ak wér moo ki rakkam yëpp, ba lépp lu ñu yéene wala lépp fépp foo xam ne bëgg nañ faa àggale liggéeyub sëriñ bi, ñu defee ko nañ ko bëggee ci barkeb Sëriñ Saliou. Comme ni nga ko waxee Sëriñ Afé, boo xool ci temps bu gàtt ci lañ def liñ def, ndax booy xool bi ñu toog di réunion ñu ne ñu le 25 la ñuy dem Xelkom, ñun ñoo ngi doon calculer maximum danañ dugg décembre soog dem Xelkom. Bu dee yow da nga xalaatee woon noonu, ñu xëy xëy ne defal nangam, sa plan yëpp day changé, li nga xalaatee woon ñëpp day changé. Waaye nag ñun dañuy xalaat rek, waaye nag dañoo ci biir xalaat gi dañoo dugg ci liggéey boo xam ne dafa am ay réalité, muy ndimbalu sëriñ bi daf ñuy jiitu ci fépp foo xam ne fa la ñuy dem. Automatiquement ci lañ ne danañ def avant première bi ñu def ko mu jàll, ñu soog a dugg nag ci biir télé yi, ndax liggéey bi mbooloo moo koy def te mbooloo mënuñoo ñëw li fekk yëguñu liggéey bi. Waaye tamit amaat tamit leen lu ci amaat loo xam ni dafa wuuteeg yu bari ci ay mbir, mooy bu ñu ko yëgee ba noppi liggéey bi dafa am lu mu laaj ci pas-pas, dafa am lu mu laaj ci jëfandiku, ndax dafa am ay aada yoo xam ni dafa wuuteeg yu bari yoo xam ni dañ koy sàmmonte ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def. Moo tax nag yooyu danañ ko leeral ci liggéey yi nga xam ni moom la ñuy def muy communication bi. Moo waral nag tey jii yu bari yi nga xam ni gis nga ko fi. Boo xoolee avant première bi ay télé yu bari ñëw nañ jël ko jàllale ko, rajo yu bëri ñëw nañ jàllale ko, ay site internet yu bëri ñëw nañ jàllale ko. Loolu foofu daal lañ tàmbalee liggéey bi sëñ Afé, li fekk ñuy ñëwaat ci benn question boo xam ne mën nañ cee tontu loo xam ne jëm na ci liggéey bi incha allah rabbi.
Maa ngi bëgg a xam télé yi yan ak yan ngeen cité ak Sidi incha allah.
Xam nga dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo am ci ni ñu xamee ni selon ci fi ñu xaw a jaar tuuti ci ak communication, donte jànguñ ko, dañoo xam ni am na ay murid yoo xam moom jërul sax ngay wax ak ñoom ci rajo la ci télé, ñoom nañu gis ni sëriñ bi bëgg na rek dañuy jug dem def ji ko. Am ñoo xam ne tamit il faut ñu yëg nga rappeler leen ko pour ñu soog a xam ne ah kon lii kon am na, ñu soog a waajtaay jug. Am ñoo xam ne duñu waaj, am ñoo xam ne dañuy il faut ñu waaj. Am ñoo xam ne nag jàpp nañu ñun li ñuy def ji nii ñàkk xel, ñàkk xalaat, ñàkk xam-xam wala dañoo tënk psychologiquement moo tax ñu koy def ji. Kon ñooñu war nga leen xamal ne ñun lii ñuy def ji bu dul woon dara sax suñ diggante ak Serigne Saliou fay kóllëre la, ndax tey lu ñu fu ñu toll, lu ñu mën, fu ñu nit ñi teg sëriñ bee. Suñu waajur bi ñuy jox sëriñ bi lu tuuti lañu, bi ñuy jugee ci sëriñ bi tàmbali nañoo mën, amul leen luñ jariñ sëriñ bi. Kon ñun ala kulli àll sëriñ bi bu sampoon bant sax ba ko fi dinañ ko toppatoo ko. Newuñ nag danañ jaamu bant de, waaye nag danañ fas yéenee fay sëriñ bi ci loolu mu fi bàyyi kem suñ kem talaay kàttan. Looloo tax waxin yi ak jëfin yi ak communication bi di wuute loolu, ñu tànn ci ay barab yu wuute, ndax dafa am télé yoo xam ne dañ koo askanelee murid yi, fu ci mel ni Touba TV, fu ci mel ni Lamp Fall, dañ leen a ciblé suñ communication yi ëpp fa lañ ko jàllale. Waaye tamit wax ak nit ñi ci yeneen barab yi nga xam ne tamit dañu koy seetaan, fu ci mel ni TFM, 2STV ak yeneen i télé tamit yoo xam ne ñoo ngi fi, ITV foofu tamit dem nañ fa. Yooyu yëpp nag bëgg a wax ak mbokk yi nga xam ne donte mën nañoo am bokkuñ sax ci yoon wi wala gëstuwuñu yoon wi dara, ñu leeral leen ni lii la ñuy def ji te lii moo ciy njariñ li. En plus tamit amaan tam beneen njariñ tam bu ci am mooy njariñ loo xam ni day dugg ci wàllu dundinu réew mi, ndax kenn ku ne xam ne ni réew mi fi mu toll ci wàllu koom am nay jafe-jafe. Lu mel ni nag bu génnee ba dugg ci biir réew mi, kenn ku ne di nga sentir ni lii am na lu mu def ci Koom-koomu réew mi. Loolu tamit jar na tamit leeral nit ñi pour ñu xam ne lii lañ fi def ci ak ni tamit la demee tamit.
Xam naa avant question ma la jox la sëñ Talla, du ñàkk am na question yu wala.
Jërëjëf sëñ Afe Thiombane, sama jëwriñ sëñ Afiyatu Thiombane, ci kàddu yu am solo yooyu, waaye tamit nga dikk ci ay points yu bëree bëri. Sëñ Cheikh Mbacke nag, ku ko tudd rek sa xel dem ci Xelcom, waaye tamit sa xel dem ci wàllu communication bi, ndax moom moo ko jiite, mu am ci taxawaay bu am solo nag boo xam ni vraiment ñun ñëpp ñoo ci teg suñuy bët. Sëñ Cheikh, ma ni liggéey bi yombul moon, yomb na. Su ma nee yombul woon yomb na, mooy waajal nañ ko benn façon waajtaay boo xam ne jàpp naa ne 15 jours sax wala un mois suñ ko fi doon am, mbokki taalib bi danañ fi nekk, ndax waajal nañ ko waajtaay boo xam ne kat dafa yéeme. Waaye bi ñëwee 2 fan nag ñu dóor ko liggéey bi àgg. Loolu dégg nañ léegi jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye dikk ci soññee ci, waaye tamit fàttaliwaat ñu démb ak tey, muy lu am solo. Gis-gis ban nga am ci liggéey beeg gaawaay bi?
Xam nga, boo xool liggéey bi, su ma juumul, année bi ñu koy njëkk a sant, yaakaar naa def nañ ci fii 13 fan, ñuy dem def 10 fan, ñuy dem di def 8 fan, ñuy dem ba def 5 fan, ñuy dem bañ naan 2 fan ak 3 fan. Loolu borom xel mi xalaat rek di nga xam ni benn nit ñaa ngi xam ci liggéey bi, sëriñ bi moo ngi yokk si liggéey bi, liggéey bi it mu ngi gën a yaatu ci nit ñi xam ne ni leen def. Loolu ci communication lay jaare. Kon loolu rek ci ngay takkee ni communication bi kon moo ngi avancé fañ ko tàmbalee ba tey fi mu agsi. Li la koy firndelaat mooy biñ toogee réunion, dañ xalaat ni lu mu gàtt gàtt danañu wut 20 biis yoo xam ni dana indi mbooloo mi ak ay camion. Camion sax prévoir wuñ ko woon Colobane, mujj nañu ba àgg ci lu mu gàtt gàtt 40 biis, 40 biis indi nañ ko fii ci tool yi. Nga xam ni 6 heures du matin la départ yi tàmbali ba 6 heures ci ngoon mbooloo mi jeexuñu. Loolu yëg gu ko nit ñi yëg ak bëgg guñ bëgg sëriñ bi moo indi loolu. Kon communication bi, kenn ku ne gis nga ni kon am na kon lu mu apporté lu am solo ci liggéey bi. Te loolu nag lenn dong moo ñu ko may, muy tawfeexu sëriñ bi ak ay nekk di jéem a xalaat, di jéem a organiser, di jéem a wut ay plan yoo xam ne njort nañ ni buñ fa jaaree suñ borom danañu dimbali ba li ñuy siiwal suñ borom siiwalal ñu ko ci barke Sëñ Saliou.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Ci fàttali yow mi seetaan, moom moo jiite wàllu communication fii ci Xelcom, mu liggéey bu am solo, waaye nag jiite ko ci Dakar nag, ndaxte ku ne xam ne ni fii ñu nekk ni dalu waa Dakar la. Fii lañ leen sant di Daaru Xuddos, waaye sant leen fële nga xam ne mooy Daaru Mohin. Démb nag la fa mbokk yi dem ci Daaru Mohin, moom dóor ko rek mu daan. Sëñ Afia Thiombane nag moom laa dendal, moo sol njaxas bi ak mbaxana Baye Fall beeg tengaade bi, moom laay delluwaat micro bi nag mu am leneen lu mu laaja, ndaxte nag suñ jëwriñ ji tey moom faaw ñu jàmmaarloo ak moom lu bëree bëri loo xam ne war nañ koo laaj ak yóbbante yoo xam ne faaw rek ñu daal ko koy dégtal nag.
Ok, moom nag dama ko tuddee sama directeur, borom reeju neex ji, borom reeju neex ji laa ko tuddee. Waaye nag xam naa, xam nga sëñ Seex, booy dem ci gars yi léeg-léeg di wax ak ñoom pour communication, moo xam ci rajo la wala télévision, am loo war a fay ñu wàññil la ko, ngay naxanteeg ñoom. Xam naa reeju neex ji ñuy faral di jox moom nga leen di jox ñoom itam, su ko defee ñoom itam dana am fu nga xam ne foo leen jaar ñu mën a nangu, rawatina ni nga ko waxee sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké. Waajtaay wi, ndax wéetoo ci woon ci njëlbeen wala am na ñu la ci jàppale, ñooña war nañoo delloo njukkal, ñu sant leen wala déet? Nan ngay doxee ak it lii waaj a ñëw, nan nga fas yéene doxee communication Xelcom TV, parce que mel ni mi gën a yaatu sur internet, ci rajo yi, ci télévision yi, Serigne Cheikh Mbacké?
Jërëjëf sëñ Afia, loolu moom jàpp naa ne dama koy laaj ngir mbokki taalibe, waaye yow yaa ma gën a xam ni muy doxee, ndax bu dee côté Touba TV bi yaa ju fa féetee, yaa koy dox, yaay indi say matériel installé, soññ techniciens yi pour ñu ñëw. Liggéey bi noonu dong la demee, mooy kenn ku si nekk bu ñuy dem. Ndeysaan, maa ngi koy wax madame Wade TFM, dañoo dem, yàlla def ñu boole ñu faak suñ benn mbokk taalibe, boole ñu faak Ibrahima Dieng, ñoo ngi koy nuyu au passage. Mu nañu yéen de li ngeen def dañ leen koy defal gratuitement. Ma ne ko ah, man de wax fa dëgg yàlla, man dañ ma joxoon xaalis, ñu ne ñu nañu fay avant premier bi. Comme léegi may nga ñu avant premier bi, léegi wax ñu lan lañ mën a fayaat ci télé bi pour ñun ñu mën a jot suñu àq. Nga xam ni ndax liggéey bi jëwriñ danaan ñu boo leen àggee na ngeen fexe ba du nekk ñaan, du nekk yalwaan, waaye nag njëg lañ yor di jënd, donte mënuñoo àgg fa ñëpp àggee, waaye nañ wax ni lii lañ yor te lii lañ bëgg. Kon loolu danañu gëmloo ni ñun li ñuy defe ji dañuy dem rek, waaye la koy sottal mooy sëriñ bi. Loolu day feeñ ci liggéey yëpp, loolu dama ko wax. Waaye tamit nag fépp fuñ jaar, yàlla xam na ni tawfeexu sëriñ bi dañu fay fekk. Barki démb rek maa ngi ko ne ko jëwriñ, man de li ma gëm mooy damay toog sax di xalaat loo xam ne ñëwagul at ci kanam, waaye su ma xalaatee ba xalaat yi sonal ma rek, damay jékki-jékki ni dellusiwaat ne ah, man de lépp lu ma mës a dugg rek di ci xalaat, day mel su ma si àggee la ma ci doon xalaat danaa ci dajeeg lu ëpp loolu, ndax sëriñ bi daf ñu fay jiitu. Looloo tax nag noonu dong la demee, fu ñu jaar sëriñ bi danañu fa wuutu lu nduru nduru lu jafe. Gis nga fi mu toll nii, ñiy seetaan ñooy jàpp ni ñun de def nañ ay effort yu bari, def nañ énergie bu bari. Yàlla xam na ni am na koo xam ne liggéey ak naag moom 2 at te ci téléphone la ñuy wax, mosuñoo gisante, te télé la yor. Heure bu mbir amee mën na ko tegal, mu ne ma jàlleel. 2 at mosuma koo gis, mosumaa gis, te ci téléphone. Kon loolu du man, du personne bi, sëriñ bi la. Moo tax nag kooku la ñuy sant te di ko gërëm te di ko ñaan mu yokk ñu kattan, Ak mën-mën ba yéene ji ñu am ci wéyale liggéeyu sëriñ bi, ndax liggéey bi yemul ci Xelcom kese. Am na yeneen yu nekk ci kanam. Mooy li soxna yi wax léegi, mooy kenn ku ne gis na ni léegi nit ñi xemeem nañu yóbbu seen i daam, seen i doom daara, ndax ñi ñuy gis ñu ne leen daara lañ jógee, mënu leen a xebet ci benn côté, du ci côté liggéeyu àdduna, du ci côté xam-xamu àdduna, du ci côté benn. Kon loolu kon day wanewaat ni dem daara taxuta mel nen ni ci ak xeebu wala ci ak jëflante koo xam ne boo ko jëflante nit ki mu xeeb la ci xel wala ci nangam. Damay faral di wax ni sëñ Saliou ñi mu yar ci Sénégal, bu ñu amoon yenn melokaan yi rek mu feeñ ci dundu du Sénégal. Comme am na dëkk yoo xam ne dañ naan dëkk bi de dafa ñàkk discipline réew mi, wala comme si misaal ñu ne waxuma ko ngir ñu ne Mali dañoo ñàkk xam-xamu àdduna, wala ñu ne Mali dañoo ñàkk xam-xamu mën a liggéey. Loolu lu ko waral mooy dañoo yarul seenu askan ci seenu xam-xam, wala dëkk yooyu ñàkk a yar seenu askan ci wàllum njàng. Ku gis ni sëñ Saliou jël ci ay ndaw dugal leen ci ay daara, bu leen yarutoon ci xam-xam, yaru leen woon ci nangoo liggéey, yaru leen woon ci gëm seen bopp, buñ duggee ci biir société bi dana ci feeñ. Ngal la nag ba nga xamee ni loolu daluñu, sëriñ Saliou dimbali nañu ci wàllum xel, dimbali ñu ci wàllu jom, dimbali ñu ci wàllu fulla, ba képp koo xam ne jëflante ak moom dalay mujj di yéem ci côté boobu. Du man maa koy wax, waaye donga yëpp noonu la ñu mel. Kon kooku munuñu lu dul sant ko, amuñu fayam.
Macha Allah, question bu mujj ci man muy question bu xorom nag boo xamante ni xam naa ne sëñ Cheikh dan la xaw a reeloo tuuti. Xam nga bi nga xamee dañoo ërtal gaañ yi ne leen fokk ñu dem le 25, ñu doon xalaat décembre, ñun ñëpp commencé ti jaaxle, nga ñëw yàq sunu jaaxle, parce que da nga ñëw rek am noo ñu defee napp ñu doo ree ngir que pour kalan pour lii mën a jag, ñëpp tiit. Nga xam ne toujours dañuy xalaat dara ba noppi ne yow moom la ñuy xaar. Léegi mu toog dañuy napp ba nga xamante ne ñoo moment nag mu door a commencé ree pour gars yi, booba xel mi dal na. Waaw, lu waral loolu léegi sëñ Cheikh? Parce que xam naa ne booba affaire bi xat na, xam naa nga teg ñu pression, parce que njiit itam dafay ni noonu lay def pour xaw a sa waay jàmbaar la, mais fokk ma jëm ko napp pour mu gën a yokk njàmbaar gi.
Xam nga liggéey moment bu ne dafa am lu mu laaj. Xam nga tey jii bu doon ni dañoo am temps bu gàtt boobu ñu nekk fa di réunion ko yooyu, mën nañu tardé. Léegi da ngay accélérer mbir rek. Nit ñi nag kenn ku ne da ciy am gisin, mais tey lii moo nekkoon solo si. Sëñ Afe xam ne lii moo nekkoon objectif bi, sëñ Fallou xam ko, sëñ Cheikh, sëñ Moustapha, ñoom ñëpp kenn ku ne xam ni lii moo nekkoon jubluwaay bi. Saa yi nit ki buy jug, bul ko takk ci bi muy jug, da nga koy takk ci bi muy daaneel, résultat ba muy am lan la. Moo tax njëlbeen gi kenn ku ne gisoon na ni Cheikh Mbacke nangam, Cheikh Mbacke communiqué wul, Cheikh Mbacke nangam, mais léegi lañ bëggoon mooy bu ñu demee ba ci jeexital ñu xam ne résultat bii moo ci am, te kenn ku ne jàpp naa ni ci ñu seqaloon liggéey bi xam nañu lii defee. Moo tax daal sant rek la ñuy def.